Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Yéen ñëpp seetaan ngeen li xew 2STV ah démb. Man nag du ma tooñ kenn, mais ku mas a dugg ci man daami ne naa sa tuunu ndey, kooku xam ngeen ko. Ku mas a dugg ci man soppali naa sa data yaay isinu Red Bull. Ku ko weddi laajal Ndeela Madior borom si biir kër mi te ba tey gisuma sax kayitu suukar. Adama du wax kenn, bàyyi naa Yàlla. Xam nga fit wi Sénégalais yi naan fit fit fit, marque tuun laa ci am, caleçon di ko sol aw ko ndomba toog. Balaa boobu nag damay remercier ah Bijou Ngoné ak Big Taf. Benn affaire daal laa lay wax, Kounkandé, sa duul yi bàyyi ko ti ngeen bàyyi seen xeesal yi, sëriñ ñu rocci njabarkat yu kat seen ndey, xamu leen seen dëjjaw ndey. Kounkandé, benn affaire laa lay xamal, gis nga la os bu jotee kala naxa kat ndeyam lébu yëpp nanu préparé. Kounkandé, la os bu data yaayam jotee te kattoo ndey géej gi, dinaa transformer sa lëfal ndey gaal jox ko lébu yépp ñu ciy napp ay jën. Lu leer laa ci xeesalkat yi, ñaar ñiy xeesal ma ne golo gu ngos, sëñ Kounkandé ah ak sëriñ bii nii kenn xamul lu muy nuróol, mu ne day soppali Adamo ganaar bu ko Adamo saaga. Ah, benn affaire dinaa la ko wax, kala ndaxa katt ndeyam omelette tuunu ndeyam, boo ma soppaliwul ganaar balaa fee semaine bii dinaa soppali sa tuunu ndey muus wala unk. Lu leer laa lay wax, dama bëgg nga soppali ma ganaar cottu ndeyam, xamoo ko, xamoo laa ci am caleçon di ko sol aw ko ndomba toog. Balaa boobu nag damay remercier ah Bijou Ngoné ak Big Taf. Sénégal yaa ngi leen di critiquer, ñoom defuñu dara, lu baax la ñuy def. Fekkoon duulkat bu fay ñu indi la ci plateau taal la. Bisu ñi mu taal Sénégal ñoo bëri, kenn amul fayam. Ku wax Bijou Ngoné dara, ma transformé sa data yaay dugg ci biir et def fa émission bi, tourné fa confrontation. Ma ñëw ci xeesalkat yi, ñaar ñiy xeesal ma ne golo gu ngos, sëñ Kounkandé ah.